Di sant Yàlla bu baax nag, ndax dañoo taxawoon fii daaw. Sant Yàlla ni dañoo taxawoon fee daaw jéeg. Sant Yàlla ren ñu taxawaat fii. Sant Yàlla dañuy war.
Amiin yaa Amiin.
Yal na yàgg. Di ñaanal Baye Abdourahim Seck, Yàlla suñu borom bi yeesal tërawaayam.
Amiin, amiin, amiin.
Moo ñam fa fekk ak ña ko fekk yëpp.
Amiin.
Ci barke Seexu Coro Mamadi Ndak. Wax ji moom ya Baye Ndiamé du gudd. Cant rek la.
Dëgg la.
Te cant mënul weesu cant. Te damay wax toujours ni nit bu dee def lu baax, na xam ne Yàllaa koy fay. Ndax def lu baax am lu baax, sa turandoo danaa wax ni bàyyi kenn andiwu ko, fi la ko ñëpp fekk. Ku def lu baax di nga am lu baax.
Dëgg la.
Man maire du ma ko sant. Dama koy ñaanal Yàlla. Yéeneem ci xolam, Yàlla suñu borom bi àggale ko.
Amiin, amiin.
Pas-pasam ci jaam yi ak ci diine, Yàlla mottali ko.
Amiin, amiin.
Di ko santaan nag, sant gu wér goo xam ni sama diggante ak moom la, waaye sama diggante tamit ak li nga xam ne moom la ñuy jëflante, te lépp rafet nag. Soo gisee ngan ma tardé woo, tardé wu ma. Wono ma bu yàgg, ma am ci lu ma nekkoon. Te li ma nekkoon tamit ump ko moom mii.
Dëgg la, wax na ko.
Ndax du ñu wutante ci biir ak ci biti. Lii nag dama ko ciy dollee ñaax bu baax a baax a baax a baax. Bu ko Yàlla dimbalee, yal na ko Yàlla joxaat commune bi. Même bu ko yoraatul it, lii moom yàgg na koo def. Yàgg na koo def ci biir, yàgg ko def ci biti. Kon cëram la. Nit nag li nekk cëram, bu ko kenn bu nu xatal ba mu tax mu ba ko, wala mu am lu mu cay arrière. Ndax it ab cër Yàlla ko seen doomu aadama, te li yombul. Nit am na lu ëpp lii mu am fopp, te li mu mën nii mënu ko. Kon am na loo xam ne maanaam cër la bu ko Yàlla séddee. Dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën laa taxaw. Yàlla mi mën a sàmm jaam, te comme sàmm nga sàmm, Yàlla la Yàlla doolee aar. Lii nga xam yaa ngi koy def ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ni joxe woo ko kenn ku dul jaam Yàlla yi. Yàlla mi nga xam ne moo am ak fay, te kum fay nga fayu, Yàlla la Yàlla fay. Yow mënoo fay nit ñi, mais nit ñi mënuñu laa fay. Ndax it boo yeewoon nag yi fii, yebale ko sa kër donc sa waa kër mënuñu koo lekk. Kon jaam Yàlla yi nga koy jox, ñu koy jariñoo, yow boo santee jaam yi 10, jaam yi war na laa sant 100. Boo santee jaam yi 100, jaam yi war na laa sant 200. Ndax Yàlla jaam yi la am, te nee na ku ma téye sama jaam yi, ma téye la. Taala xol bi rafet na. Taala naqaru te waxal. Taala am na yéene, am na bëgg-bëgg. Waaye li mu bëgg lépp lu baax la. Kilifa nag su yenoo, day toll jamono yoo xam ne faw mu diis. Ñan ñoo koy dimbali mooy ñi nekk ci wetam. Bu gisee loo xam ne luy yàq la, ñu woo ko ndànk ni ko lii ak lii ak lii de, boo doxale woon ne ak nii day sedd guy. Am na ñoo xam ne nii seen gis-gis ak suñuy gis-gis wala gis-gis yu bokkuñu. Am na ñoo xam ne nii dañuy gis Baye Ndiamé, Baye sëñ Maam moo taxaw, ñu ñëw ci maire Talla Diagne ni ko sëñ Maam moo rek Talla Diagne, Baye Ndiamé taxaw mi de, ci yow lañ nekk. Ñëw daal ko koy àggee. Su ko Yàlla mayul ak dal dëgg, fitna lay jógee, te dal googu Yàlla def na mi ngi ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a taxaw. Ñi nga xam ne ñoo nga bokkal di ànd di liggéey liggéey bi, yal na leen Yàlla gën a sàmm te gën leen a jàppale. Sa njabootu bopp ñu ngi leen sant ci biir, di leen sant ci biti.
Jëf ak wax mënul ànd. La ma doon defal Baye Serigne Thiénaba yi jiitu, moom laa defaraat Baye Serigne Thiénaba, Baye Assane Seck. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko jokkalante 100 at. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla àggale mission te nam ko bëggee. Di sant porte-parole bu baax, ndax boo gisee ma ni góor gi jërul génn, baatu Serigne Thiénaba ko xës yor, dara mënu caa dolliku lu ëpp doole loolu. Nay nag yaar la, ndax wenn porte-parole da cee am, waaye nag damaa bañ mu xat, moo tax oto bu wàccee ba pare day dem jëli nagu porte-parole ak wu sëñ Maam Mor Seck yóbbu ko. Defe naa ak wu Mor Biram, ak wu commandant mu quatrième.
Waaw.
Commandant.
Jox naa ko fax.
Commandant.
Commandant, commandant, waaw.
Waaw, Léegi porte-parole nee na nag yi nga wàcce ko sama kër, comme sama jarbaat la.
Commandant. Waaw, loolu moom yaakaar noonu lay demee, ndax xam naa ne moom daa yéwén. Ñi ngi sant ñi ma àndal ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla daal, yal na nu Yàlla àggaleel gàmm gi ci jàmm, ba mu mel noo xam ni foogunu woon sax nii lay mel.
Mbokk yi ñëw déglu ak dinu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fii ci Bangaaj Samb, di dëkku diine, dëkku teranga, nekk ci sous-préfecture bu Thiénaba, ci département bu Thiès, ci région de Thiès. Bis bu rëy, bisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Bousso, délégation bi toog bàyyi ko Thiénaba ca commune ba, ki ko jiite di El Hadji Talla Diagne, di sa mbokk, di sa xarit, di sa taalibe, séq ak yow lu bari. Yàlla dogal at mu nekk mu ñëw seet si la ci sa kanam njaboot. Ren ñu teewaat fi nin ko daan defe ci Coobare Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, waaye ci teewaayu El Hadji Bay Samb mi nga xam ni moo coordonné lii, te Yàlla may ko xel mu rafet, Yàlla may ko itam ràññee ci askan wi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi. Yow Serigne Bousso, jamono dikkoon na nu teew fi délégation bu maire, nga waxoon wax bu rëy bu xam ni ba léegi maire nettaliwaat na ko tey ci suba. Nga waxoon ni képp koo xam ne yaa ngi dëkke Bangaaj, lii ma monsieur Talla Diagne di defal, yéen ñii ñëpp kenn ku ne yéene na ko, waaye man mi Talla la ko Yàlla jox, mu di ma ko defal. Kon képp koo xam ni bëgg nga ma lu toll ni tarfatal ay ni, na nga ma jàppal Talla. Ba pare nga wax ni lii kat bi ma koy defal booba doonagul maire, dama masa paan ci yoonu Thiès, mu dab ma, jàppale ma ba sama oto dem, mu bàyyi maag lu am solo. Teraanga booba la topp ba nëgëni si muy suñ ñëw daaw bi. Ren nag moom ci boppam xër ci yow moo tax la programme bay rëy rëy, mu ni na jiite délégation bi, teew sil boppam, déglu sa kàddu, nga dolliwaat ko ñaan. Bokk na ca Sëriñ Mamor Seck di doomu Baay Sëriñ Talla Xaar, ak Mori Guèye mi nga xam ne mu ngi dëkkee ci koñ bi, xam ci yow lu bari, ak Pambay mi nga xam ni ci kër gi la bokk, ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ànd ak El Hadji Talla. Baye Sëriñ Bousso, Alaaji Talla nee na yéeneem ci yow xamul fu mu commencé, xamul fu mu yem. Moom daal li mu fas yéene mooy saa bu teraanga jotee ci yow te man ko, mu defal la ko. Lii daal la bëgg ci yow. Ni woon nag kàddu gi jot a guddal, kon duñ def rek lu dul jox Alhaaji Mbay Samb mi nga xam ni moo coordonné suñu ñëw bii tey, mu yëkkati kàddu gi nga xam ni mooy sa kàddu ci làmmiñu Baye Mbay.
Di leen jottali kàddu yi Baye Serigne. Baye Serigne xolom seddoon na démb, waaye rawatina tey jiyeeti, ndax nit boo ko dee teral te teraanga ja doo ko amale woo ko ab yemu, bés bu set loo def xeeb ko, su ëllëgee nga def lu ko ëpp. Ka nga koy defal su la mënta feyit na la ni jërëjëf. Kon maire Baye Serigne nee na jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati. Nee na xolam sedd na, xolam sedd na bu baax a baax a baax. Mu ngi lay sant di lay ñaanal. Jërëjëf ji sax am na solo, waaye ñaan gi moo ko ëpp solo. Te ni ko sëñ Mor Biram waxe fii, noonu la ko waxe woon daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg. Waxtu wu teraanga jotee, indi nga teraanga ci kër gi, teg ko ci ay loxoom. Nit nag suy def lu baax ci yow, soo mënta fay, fokk ngay sant. Baye Serigne nee na mu ngi leen di sant, mu ngi rafetlu bu baax jataay bi ak taxawaay yi. Nee na mu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla dolli laa jàppale ba fii nga jublu, sa borom Yàlla defal la ci ndam lu yaatu, lu ëpp njortul doomu aadama yi. Ndax nag ku ñu defal lu baax fokk nga sant, te def nga ko, defati ko. Tabaski gee ci mujj keroog, Gora Diagne ñoom bi ñu ñëwee fii, teraanga yi ñu indi teg ko ci loxol Baye Serigne, ñëpp a ko gis. Te loola jëkkul ren, jëkkul daaw, jëkkul daaw jéeg. Kon suñ dematee ba bis bii ñëw nga defati nii, sëñ bi daal nee na mu ngi ñaan ci guddi gàmmu gi nga xam ne gën ji mbindee fa tax ñu di ko def, lépp loo ci jublu ci lu baax, Yàlla na la ko Yàlla fay. Waaw, na nga ci jot ba ñëpp gis ko. Xolam sedd na, xelam itam dal na. Na mu ko waxee woon it, nee na mu ngi koy fàttali. Nee na lii teraanga yi nga koy defal, képp koo xam ni kii yéene na ko ko, te bu ko boo ko mënoon def ko nii ko maire di defee, nee na ñaan na la nga jàppaleel ko maire, jàppaleel ko maire lépp loo man ci say taxawaay ak sa jëf ay say yëngu, nga jàppaleel ko ko ba ndam li nuy séentu ci moom.
Yàlla defal ko ko bi jaay seydil wujjoot.
Di gërëmaat monsieur le maire, te wax dëgg Yàlla li nga xam ne sagal nañu. Man moom wax dëgg Yàlla sagal nga ma man, ndax yaakaar naa su ma ko waxee ñu bari war nañoo xam li ma wax. Kon maa ngi lay sant di la gërëm. Xëy na nag gisee gi gëj na ak déggante gi, waaye teewul sama xel ak sama xol yépp mi ngi ci yow. La ma la waxoon, ànd daanu wala ànd jóg, sooba Yàlla ci laa nekk ba fi mu toll wax ak yow nii. Lii nga xam ne daal moom nga nekk, tànk yaa ngi ci, bu soobee Yàlla heure boo gëstoo di nga ma gis te dinaa la jàppale ak maa ko ma am. Lii nag laa ne woon naa la ko firndeel, ndax gëj a gisee gi ak lii jub si ku ne dee woote naan foo ne foo ne foo ne, nekkuma fenn, fa ma nekkoon laa nekk, maa ngi ci yow. Soobee Yàlla daal foo ne maa nga fa, ànduma kenn ku dul yow. Lii laa bëggoon a wéral rek ci kanamu nit ñi ñu seede ko.
Coordonnateur u gàmmu Bangaaj dafa bëgg a seede ay kàddu ci kanam kilifa gi jëmale ko ci monsieur le maire ak mbooloo mi. Modou Kane Guèye.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Baye Serigne mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal sëñ Mamor Seck moom sant bi rek ko xaw a doyal waar, ñaanal Alaaji Taala, ñaanal Baal Mbay Sàmm, ñaanal ñëpp. Di tax nunu ñu woon a jël kàddu ndax suñu kilifa dañoo wax ba pare, te kilifa moom bu waxee ba pare waaw sa war a sës, wante su ko waxul woon sax wala mu ni dina jox nangam, ndax daaw dañoo toog fii mu am lu ñu waxoon. Yàlla def tardement bi am si diggante réunion yi ak jour bi ñu war a def comité pour war a bind kayit bi yóbbu ko si moom, ndax daaw daa tax fi yéene ni ñu bu déwénee budget bi ni mu toll dinaa leen ko jox wala mu wuti ko leen ko jox, loolu yéeneem la. Bind nañ nag waroon diggante bi jot gi ak réunion bi, jibi woon na ko fi mu nekk Saloum, beneen bi sax nee na ko ñëw leen, mais tardement bi du si moom, si ñun la. Nit dañ koy seedeel la nga xam mooy wax, ndax bëgguñu ëllëg ñu ni dañoo waxoon te defuñu. Ba loolu amee tamit ñun am nañ suñu yéene commencé, lim ñu wax nii tamit bettuñu woon, ndax dama ni jibi barki démb comme demee ne noonu nañ ko bàyyi ba mu ñëw. Léegi dama ne ko su fekkee day dellusiwaat si bàyyi seen dañ koy bàyyi ba suba, ma ne ko cofal ñu loon def si tànt bi far avant ñuy wax du na kàddu googu. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Léegi nag keroog am na lu ma leen waxoon, nit su ñëwee di bëgg ci dara ñi muy bàyyi ci dëkk bi ñoo ko war di dimbali si yenn saa yi, si di coordonné si nangam ak nangam ak nangam nangam, bu ko defee moom tam moom mi dina ko dimbali, ndax am na loo xam ne ak jotom mooy ko moom tamit. Waaw, ñun la ma waxoon dem laay wax tey, amuñu lu dul bàyyi sëriñ, amuñu lu dul bis bi. Kon képp kuñ dimbali si bis bi rek ñun tam nañ la dimbali. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Day kàddu yoo xam ne mënut a ñàkk, wante tegul samay mag ak samay kilifa ñëpp, parce que kii sama maga. Kon maa ngi jéggalu si kàddu gi ma jël, sant na leen baax, jërëm ko. Kon soo nee ren sa mbir yokk na nekk na, ndax ak sa jot rek mooy la woon tey lii nga def. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Lu si juum mën a ndax li ñu yéene woon pour wax ma ko, sant nañ bu baax, gërëm na leen, jërë ngeen jëf.
Kon ñu bokk déglu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, Alaaji Talla, ñëw fii ci kër papam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bàyyi sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, nuyoo bu ànd ak siyaar, di nuyu seen njaboot gi, di ci jiital chef du village Sëriñ Mbay Sàmb ak sa doom yi nga xam ni ñoo la wër, ndax doom ñaar la, doomu deret ak doomu leer, ñaar yëpp nag doom la, te ñooñu rek ñoo la wër. Di sant Yàlla bu baax te di la sant, ndax sama diggante ak yow yokkute rek laa ci gis, waaye gisuma ci wàññeen. Bi may jàppante ak yow, nekk sa xarit, nekk sa kóllëre, ma def la bàyyi nga def ma doom, booba kenn xalaatul woon ni dinaa nekk maire. Mbir nag bu ciitoo ak pal, bu xel amee fàttali ko day baax, ndax garab lu dàtt ba gudd gudd, képp ko la tooñ ba nga yéeg ca, soo dees gor waratoo koo fàtte. Kon bàyyi sëriñ bi, duma la fàtte ci illaa yow mi diini. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant sa njaboot, di sant ñi nga xam ne it ñoom laa àndal, muy sëriñ Mamor Seck ak sëñ Modou Guèye ak sëñ Pambay ak Sëriñ Modou Biram. Ndax ku ne xam ne Thiénaba fii ne toll fana toll, kër gu nekk gan yaa nga fay wàcc, kenn ku ne yaa ngay lijjanti loo teral say gan, waaye ñu bàyyi lépp ànd ak man, lii ak yëg mënatu koo paase. Bu loolu jàllee, Maa ngi sant Sëriñ Mbay Sàmb bu baax, di ko gërëm ci ay kàddoom ak jëfam. Gis nga aw yoon bu lëndëmee te sori, ku yoral ab làmp di ko niit, mënatoo koo fay. Te moom noonu la def ci ànd ak ñun ak xale yi ànd ak man ci dëkk bi ak ñi nga xam samay wëllëre démb lañu. Kenn jiitu ci Jabeel ak Alimi ak maam Góor Jaw. Gis nga day am loo xam ne boo fa tolloo te fàttalikoo sa ginnaaw, képp ku la jàpp jikkoom la la jàpp, waaye képp ku la bàyyi xalaatam la la bàyyee. Ñoom ñi may wax nii, ba may ànd ak ñoom metti war na lool, yàgg na lool, waaye kóllëre rek moo tax ñu ànd. Te booba sax du wàllu politique, Yàlla dogal ñun ñu gisante, soppante, ànd te Yàlla tax. Bi ma duggee ci politique it, ñi di ma jàppale ci biir, di ma jàppale ci biti. Loola nag su ma nee am, yéen ñii yéen a ko ci bàyyi. Xale yi nga xam ne ñooy jóge Bangaaj di ñëw Thiénaba, lépp lu ngeen yaakaaran ni wala yow miy kilifa gi loo yaakaar ni mooy sa yéene ci man, ñi ngi koy mottali. Ndax am na foo xam boo fa tolloo mag mënatu ko, gune moo ko man. Waaye gune yi ñu ngi def seen kemtulaay kartan. Su ma nee gune yi nag, mënan na ma citer ay tur, waaye mën na ma lim te du ma àggal. Waaye gune yi Bangaaj laa wax, ñëpp ñoo ànd def aw say suñu ñëwee Thiénaba ak fu nu mën di ñëw, nekk génn buum topp ci sama ginnaaw di ma jàppale. Li nga digle ñi ngi koy def. Nit nag bu fekkee day kilifa am lu mu digal njabootam ci wëllëreem ak taalubeem, buñ ko jëfandikoo war na koo seedeel ni yow li nga digle ñi ngi koy def. Kon waa Bangaaj maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, ni may sante commune Thiénaba yépp. Man awma seen pay, parce que nag lii ma yor muy maire gi, bi ma koy wut ñi ko bëggan bari na, ñu bàyyi ñëpp jox ma ko. Loolu su ma duyul dara deetu ma doy. Man warutumaa xool ko ànd ak man, warumaa xool ko àndul ak man, warumaa amum noonu. Damay xool bu fekkee 10 nit ñoo ànd, 100 nit contre ma, 10 nit yooyu wat leen, kon 10 nit ñoo war a yóbbaale 100 bi. Loolu moo tax du man du ma xool, du ma xam ko ànd ak man, du ma xamul ko ànd ak man. Moo tax li may tooñee mooy yow da ngaa xamul sam noonu. Mais jaaduwul, politicien du amum noonu, parce que dañuy wax ni politique boo ci nekkee sa noonub tey mooy sa soppey suba, waaye sa soppey tey mooy sa noonub suba, parce que nit ñi dañoo am ay gis-gis. Kenn ku ne da nga koy bàyyi ci gis-gisam ba mu dem ca ba jeex. Su Yàlla dogalee lam doon wut bu ko amul, xelam dem ci leneen, mu dikk ànd ak yow ngeen ànd liggéey. Mais ku àndul ak yow nga noonu ko, déedéet, du noonu. Man Yàlla bindewuma noonu, te it maa ngi fasal yéene ji ngeen am ci man, moom laa fasal yéene doxal. Ndax nit du am ay kilifa bàyyi ginnaaw, muy kilifa yu mat, muy génn moom di manqué, mënul nekk. Ndax nit saa bu matee rek kilifa ma mat. Dana wax ni ku bëgg a mat sa kilifa manqué, booba ñàkk ngam xel. Kilifa mooy mat yóbbaale njaboot. Man nag loolu laa fasal yéene dunde. Cër bi nga xam ni moom laa jox Serigne Thiénaba, cër boobu laa la jox, te duma ci dindi virgule. Tey bi nu xëyee nay li muy bari bari, nagu Serigne Thiénaba laa jëkk a yóbbu. May leen balaa benn naga dem na nagu Serigne bu sa dem, luñ cay teg soog ko caa teg. Ngomeen géema yóbbu nag, nag wa demagul. Ndax nit day xàmmee, nit day xàmmee. Nit bu fekkee dañ laa jàppale ci biir ak ci biti, dangaa war a xam ni yow fa nga nekk nit ñaa la fa yóbbu, waaye yóbboo fa sa bopp. Moo tax gestu baax. Man nag kàddu yi yéene rek laa waxee, waaye kàddu yi sax mën na maa bañ ci bañ jël benn kàddu lu dul dëkk la sama loxo rek ni la ñaanal ma. Te it loolu tax ma ñëw, parce que ñi ci ëpp yëpp damay yónnee. Tey nag damaa taamu tàllal la samay loxo nga ñaanal ma. Moo tax ma ñëw, ndi kër gaa nga fees dell, dëkk baa nga fees dell, te may coordinateur bi, lépp Serigne Thiénaba teg ko ci sama loxo. Waaye nag ñëw fii sa kanam dëkkaat la samay loxo nga ñaanal ñu, ñaanal commune bi, loolu da ciy baax.
Lenn nag luñ ci waxte amu ci lu sant ak gërëm. Yaar rekk fi ne, àdduna ak àllaaxira. Moo ak moo fi nekk, moo fi nekk àdduna ak àllaaxira moo fi ne. Ñaan ci Yàlla ak yónnent bi, saayir ak baatin moo fi ne. Saayir si mooy moo ànd ak moom dem ci bureau bi di wote, loolu danañ ko def. Baatin bi nag Yàllaa ko yor, noo koy ñaan.
Lu nu bëgg mu defal na ko.
Yàlla ko Yàlla def. Jërëjëf, ñu tàllal góor gi ñaan ci xol bu seddam bi nga xam ni kenn wérantewul ni xolam sedd na.
Deuxième mandat lan soxla mu amaat ko, jëlaat maire bi. Ñu bëgg nga fasal ñu ko si. Mu amaat jëlaat maire bi deuxième mandat. Loolu lañ fas yéene. Te xam na ni boo ko fasee mu am barke Sëñ Bamba.
Jeex na.
Booba ba tey mi ngi ñëw ci man. Lu baax lay wax ba mu ba bisab tey. Xëy si na ci man. Loolu mu wax mu jaaral ko fi, dama ko gisul waaye xëy si na fi tey ci moom.
Waaw, kon bàyyi li ma Kon li ma waxoon ni ñi toog, ñi wax ak ñi waxul ñëpp, ma daal lii daal mbégte la ci Talla mi toog ak ñi mu àndal.
Ginnaaw benn yoon.
Kàddu yi rafet na te yëpp dëggu la, te itam xol yu ànd rek la bëgg li nga xam ne moom la bàyyi Serigne Bousso bëgg, moom la ñëpp bëgg. Loolu la jataay bi wane, donte yàgg na itam, wax ju baax rek la woon, mënees na koo muñ. Dégg ngeen Alaaji Mbay Sàmb mi nga xam ni ku ne xam na ni lii Talla yor moo ko ci jiitu, yor ko at yu baree bari, ci yéene jëm ci am ak ni mu ko yéenee Talla, te sañoon xaw cee damu. Waaye dégg ngeen li mu wax, kii ko Talla ba mu ko dalee yor ak léegi lim fi def, nun ñii ko fi jiitu mën nu ko woon, te gëmuma tam ñi ko fi toppaat man ko. Kon nan ko gën a jàppale ba fu mu yem rek nu xam ne lii la Yàlla dogal. Ñu déglu Baye Sëñ mu ñaan.
Waaw, loolu mu wax ni li may wax ne ba mu fi ne ba mu sasoo ak léegi de li mu fiy def ci nun de kenn musu ko fee def. Yéene woon nañ ko te xëy na man-man ba moo caagutoon.
Moo ko matal, waaw.
Ñii nag bu ñu yéene ne Yàlla yokk man-man bi jàll ci moo indi ko ci ñun.
Jërëjëf.
Waaye yéene jëm caa moom man bi xëy na ñooñu mënan nañ ko, dañ ko Yàllaa ko dogalutoon rek. Lu Yàlla dogal moom dogalul kenn mënut a fexe ba def. Yàllaa nga ko dogale ci moom yi. Keroog ba mu fi taxawee ak léegi amul benn bis ci àddina ma indi jiitu naa indi ko fii. Indi tabaski bi indi ko fii. Loolu mënuñ ci dara. Man Yàlla rek barke Sëñ Bamba.
Jërëjëf, ñaan. Amin, nangu leen ñaan. Amin. Amin ya rabbi ya Allahu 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 amin. Amin ya rabbi ya Allah.
Tubaarkàlla, Yàlla Yàlla musal defal la jàmm. Yéen a jóge ni Yàlla àggale.
Amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di delloo di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teraanga yi moom daanaka xañ na nit ñi ñoo ko gis, waaye man gisuma ko, ndax li ma sama bët fa muy tege mooy bu ma sañan Thiénaba kër gu nekk dinaa fa yeew nag, waaye nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. En tout cas daal lii sama yéene daal mooy commune Thiénaba bépp lépp fii lu fi teraanga ma def ko. Xam naa nag Yàlla moom mooy dogal, waaye li ñu ñaan sunu borom daal Yàlla gën ñoo kartanal, gën ñoo dimbali ba lépp loo xam ne soxla nañ ko ci jaam bi rek Yàlla may na ko.
Mu toll ci ñaata nag daaw ak ren ji?
Daaw 20 nag lan aman, ren ñu am 25. Incha Allah bi yëpp dinañ ko joxe. Ci wàllu ceeb moom bu neexee Yàlla bu ngoonee fépp fu ceeb war a dem rek comme li xewoon daaw rek laay defaat. Defe naa daaw joxe nañu ba benn saako bu bënn moo desoon sama kër, tey ji noonu laay defaat. 10 tonnes la, waaw, 10 tonnes ceeb la. Ba nga ji fi leen jóge léegi nii lan fa dem def rek lan defaat. Yóbbul naa leen ñaari nag ak tonu ceeb. Waaye su ma sañoon it dëkk yi dëkk bu nekk dama fay taxaw def fa teranga bu mel noonu. Waaye nag ginnaaw Yàlla dogal na sëñ Bousso ci kilifay diine yi la bokk, day gàmmu, ànd koog waa Bangaaj bu ñu jéem a jàpp ci teranga ji rek buñ sañoon nag lépp ñoo koy def, waaye loolu la Yàlla dogal. Mu toll ci benn ñaari nag ak benn tonu ceeb. Bu neexee Yàlla saa bu nu Yàlla dimbaleen mu war a yokk it incha Allah bi dana koy yokk.
Ngay coordinateur gàmmu Thiénaba, benn fan moo dox suñu diggante ak gàmmu, ñu mun na jàpp ni lépp yemb na.
Waaw, lépp yemb na, lépp yemb na. Xam naa daal li des mooy mbirum paaleen yi moom moo xaw a def li nga xam ne moo jëm ci wàllu teraangay ceeb yi. Li nga xam ne nag moom moo war a dem ci sëriñ bi moom ñëw na, li war a dem ci maire it ñëw na, waaye li war a dem ci population bi loolu moo des, ñu ngi koy xaar, xañ na nag mu ñëw tey mbaa suba, waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla lépp jàppandi. Xam naa daal buñ dee wax daal loolu rek lan mën a wax ni ak seegul, waaye yeneen yi ci des yëpp chef de service yëpp lépp lu leen war def nañ ko. Depuis lu mat 10 fan ñu ngi fi waa Sénélec, aussi waa UCG, aussi waa Croix-Rouge, waa environnement, kenn ku nekk waa SENES, kenn ku ci nekk lépp lu la waran def ko ko ba mat sëkk. Xam naa nag Thiénaba gan ñi ñoo bari, xam ngeen ni ndox mi fi mu ne manqué na, waaye yaakaar naa nit certains ndox yi ñëw nañu ba képp koo xam ne manqué nga ndox boo contacté waa forage rek ñu jéem laa andil ndox. Waaye du ma daane te santuma rajo Gindiku vraiment ci jàppale gi nga xam ne moom lan may jàppale Ak jàppale gi ñuy jàppale waa commune bi, waaye jàppale gi ñuy jàppale Serigne Thiénaba. Xam nga yaay coordonnateur day tur woo xam dafa yokku, waaye yokkul dara ci jëf ji, ndax xalaat naa ni lii bi ma ko daa def booba kenn xalaatul sax ni daa nekk coordonnateur. Kon bu Yàlla dogalee loolu am, incha rabbi, Yàlla daal day gën a nanu gën a dooleel rek ba lépp lu mën ci commune bi daal ñu def ko ci jàmm.